Asalaamaaleykum ami internet Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Comme ni ngeen ko gisee, ah, une finale, ça se fête parce que ça n'arrive pas tous les ans. Donc ñuy wër rek di xool célébrité yi, naka la ñu dundee fête bi, naka lañ koy feetoo. Précisément ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy si sama jumeaux yi, les jumeaux Afia. Donc fas yéene waxtaan ak ñoom rek, ñoom tamit naka lañ dundee finale bi. Dama leen di bàyyi ñu nuyoo. Kan mooy njëkk a wax ci yéen ñaar?
Njëkk a wax.
Xam nga lan moom jaaxal? Yéen ñaar kenn xamul seen tur, jumeau Afia rek la ñuy wax. Waaw, léegi yow noo tudd?
Man maa ngi tudd Ousseynou.
Ousseynou, yow?
Man maay Assane, mais tamit Zimo, ah waay noo waay, ah, parce que ñun Zimo, Zimo, Zimo la gars yi xam, comprendre nga woy. Kon nag, ah, mais Zimo, yow yaa ngi feeñal sa bopp de.
Kon Ousseynou.
Asalaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ginnaaw Yàlla ak Seydina Mouhamed, di sant samay ñaari waajur bu wér a wér ak sama yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Maa ngi ziar ñëpp nag, mon frère.
Mais jumeau, naka ngeen dundee final bi démb?
Waaw, nuñ ko dundee mooy mbégte, kon nu ko ñëpp dundee rek, ndax yàgg na, am na ñoo xam ne dem nañ ba nekkatuñ fi te daaw te ñoom doon nañ xeex pour am lii tey sénégalais yi am, mais Yàlla moo leen fi jëlee. Di leen ñaanal ñoom fu ñu nekk, Yàlla na leen gënal fii ñu jugee. Barki Serigne Bamba, mbégte, kontaan, xam nga, ndax lii nii nekk na loo xamante ne nii lu ñu bëggoon la, di si daw, di ci xeex. Tey Yàlla dogal na ni am nañ ko, kon ndam rek ni ñuy wax ak sant.
Waaw. Démb match bi metti woon, compliqué trop. Sénégal dem ba prolongation, mënuñoo gagné match bi, ñu yóbbu ñu série. Moment boobu naka nga ko dundee?
Waaw, ah, dundee nañ ko lu tiis, dundee nañ ko lu metti, parce que yaakaar ndeysaan démb ñoo ngi ko seetaane Pullman, comprendre nga. Léegi ñun ñu gis ay xale yu ndaw ndeysaan di tuur ay ronkañ. Barki Serigne Touba Mbacke, ma ne ko Zimo, mun ma ah, ma ne ko gars yi bari yaakaar nañ ni Sénégal série dañ koy ñàkk, mais incha Allah du neexee Yàlla, série bii nii Yàlla ñu Yàlla suturaal. Barki Seexul Xadim, billaay wallaay taala, Yàlla nag suturaal ñu bu baax a baax a baax a baax, parce que xaar bi dafa metti, xaar bi dafa yàgg, mon frère. Billaahi, Sénégalais dañoo xaar ba sonn. Billaahi, ñu koy seetaan ñu bari, dama leen di dégg ñu naan ay ñoom dañoo découragé. Gars yi bari, barki Serigne Touba Mbacke, naan parce que sang bu leen Yàlla maye chance boo xamante ne ñoom ñu war a gagné ko, comprendre nga, Yàlla tas yaakaar boobu noonu. Billaay wallaay taala, Yàlla démb daf ñu suturaal, daf ñu suturaal, billaahi, parce que mbégte bu génn démb musul génn. Barki Sëñ Afia.
Gis ñu xuloo woon ay at sax jubóo.
Waaw, surtout loolu. Xoolal ñoom suñu papa Youssou Ndour génn, ñoom Pod et Marichou, ñoom ñëpp gis nañ leen démb. Billaahi, ki kenn du xàmmee sa bopp ni kii dara la, ndax kontaan. Barki Serigne Touba, ñëpp génn, Sénégal génn. Te frère, dinaa la wax dara, Sénégal du booloo nekk benn. Barki Sëñ Afia Mbàkke, coupe du monde sax incha Allah du neexee Yàlla dinañ ko dugal fii. Ndax lan? Affaire bi xol la. Te doo xoolee démb Sénégal ñëpp ñoo génn nekk benn, saraxi, comprendre nga, suñu yaay tamit kenn du moom, dana saraxi soow la. Zimo démb dafa génn benn, ma génn benn, comprendre nga. Ma déggaat tamit gars yi naan ay sarax yi ndox la tamit aussi, comprendre nga. Lu ñu dégg rek dañuy dem jënd ko, billaahi, partage ko gars yi. Yàlla daal, ah, wax dëgg Yàlla, démb Yàlla suturaal nañu, billaahi, waaw.
Yàlla suturaal nañu, waaye biñ ne bëreet, Sénégal am penalty à la septième minute, Sadio Mané teg ko, raté ko. Bi mu raté penalty bi, yow lan moo nekkoon sa yëg-yëg?
Non, man Sadio bu mu ratee penalty bi, man nee naa Sadio amaana pression bu ko sénégalais teg ak moom it pression bu mu yor pour libérer sénégalais yi, ndax doo xoolee xolam libérer sénégalais yi rek moo si nekk. Ndax doo xoolee bu mu dóoree penalty bi mu raté, yaa ñi nga wane benn image mu naan nii loxoy jug leen, si laa gën a am confiance na kii faalewul penalty bi. Kii barki Serigne Bamba gi nga xoola Bamba Dieng, Sadio Mané ñoo yoroon biiwu Sénégal 2-0 bi, ñaar ñooñu la woon. Ahmadou Bamba daa waroon libérer gars yi bu yàgg, mais xam nga rek bu ñii di gas ñii di suul, yaa ma gën a xam, dafa am loo xam dafa nekk ci suuf. Mais lu Simon wax léegi, nañ booloo doon benn, ñu xool lu dul coupe bi sax mun nañ ko indi. Barki Maam Seera Fall.
Il a fait un grand match.
Non si. Kooku man dama ko gëm, dama ko bëgg. Bu dee mi ngi may seetaan wala mi ngi gis lii, barki Serigne Touba, Zimo yi dañ koy bëgge. Bamba te Bamba moo doon libéré gars yi, ndax Ahmadou ndam rek lañ ko xamee. Barki Maam Seera Fall. Billaay wallaay taalaaxi, mais mbégte ndam, mais kontaan nañ trop. Billaahi, kontaan nañ, billaahi, parce que victoire dafa neex. Non, victoire dafa garaw, parce que démb ngay xam ne victoire kese moo neex. Barki Serigne Touba, Wally Seck Yàlla may ko si ndam.
Ndax
Ci loolu laa doon ñëw sax, parce que yéen ku leen xam-xam leen ak Faramareen bi. Tout le temps damay dajeeg yéen ci milieu bi, même si duma leen feeñu. Macha Allah, ngeen koy taxaw bu baax a baax a baax, fu mu dem ngeen fekk ko fa. Donc démb aussi ñu choisir ko moom mu war a way après match, après match, te war a way après match, te xamoo lan mooy xew après match, nekkoon benn poids bu diis ci moom. Loolu aussi yéen naka ngeen ko dundee ak moom?
Ndeysaan, loolu ñun ñu ngi ko dundoo, ñu ngi ko dundloo li nga xamante ne nii moo ñu dañ koo bëgg ba bëgguñu mu am defet, ndam rek nañ bëgg mu am. Moo tax maa ngi doon ñaan Yàlla sunu borom naan ko Yàlla, waxuma sénégalais rek, mais suturaalal ki nga xamante ne nii tey du génnee Sénégal am ndam, du fatoo tamit. Barki maam Seera Fall, Sénégal du am ndam. Wally Seck, ñu bàyyi ko xel, dafa am lu nekk si moom. Wally Seck dafa bokk si réew mi, bokk Sénégal. Barki Serigne Touba, tey Wally Seck dafa waroon nekk joueur di dugal ay bii, mais Yàlla moo ko xiir fii, te fii mu ko xiir mi ngi siy am ndam. Wally Seck ñu nekk si ginnaawam, barki maam Seera Fall, xamoo nu mu toll, te ku si nekk mi ngi lay dundal, mi ngi dox ay social ci suuf. Yaayam waxi nopp, jaaga jaaga chaque jour yi day togg ay mana di ko yóbbu si hôpital yi. Barki maam Seera Fall, ñoom dañuy dox social famille boobu. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Suñu diggante nag ñun ak Wally, Yàlla suñu borom la. Barki Serigne Touba, suñu rab maak moom moo ñeme Wally. Billaay wallaay taalaaxi, mu nekk nit ku baax, dañuy defal lu ne, xiifuñu maruñu, lépp Wally Seck la ak jabaram jooju soxna ay dara. Di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, jàmm ju baree baree bare, ndax démb doon nañ xaar si moom defet, Yàlla ànd ak moom jox ko ndam. Kon gars yi, jàpp leen Wally Seck, xam ni moom ngeen fi am. Nañ doon benn. Sénégal amul solo. Soo bis bi dafa xaw a salte, frère. Li may wax yow xam nga si dara, da ngay yow da ngay tourner bàyyi xoolal, nañ yéenante suñu bopp. Billaahi dañuy am ndam.
Am na ñu doon xaar defet ci moom.
Am na ñu doon xaar defet, Yàlla may ko ndam. Xam nga ndax lan? Sa yaay jala, yaayam moo ko ñaanal. Barki maam Seera Fall. Gis nga, maa ngi dégg sa benn frère Ndiogu Afia nee na ñaanu waajur lampe taaka la, koo dóor mu daanu, ku la dóor daanu. Barki Serigne Bamba, lépp yaay booy la. Bàyyi jàpp leen seen yaay te ñuy dimbalante. Ñu war a dox social, ñi nga xam ne amuñu, nañ leen jàppale, may leen. Ñoom duñ sañoon seen juróom baaraam yi duñ ko tàllal, mais ñàkk dafa metti, soxla dafa metti. Fall, dee leen dimbali nit ñi te Yàlla tax. Man message boobu rek laay lancé: dimbali leen ñëw di doole yi ngir Yàlla, yéen ñu am, mon frère.
Macha Allah, am na solo. Waaye mu tuuri xéwal nag bi match bi jeexee après, loolu naka ngeen ko dundee?
Non frère, gis nga yan moo nekk loo xamante ni lu metti la te gars yi duñ ci bàyyi xel. Barke Sëriñ Bamba, te yan boobu noonu Yàlla tegoon ko moom, mu dem bay tuur xewal kooku. Barke Sëriñ Saaliw Mbàkke, Yàlla moo koy fay xolam. Billaahi wallaahi taala, yan boobu nag dafa diis, kuñ ko tegoon doo ko yenneeku. Barke Sëriñ Touba, buur bi Yàlla nag dimbali Wally Seck ba yen boobu noonu mu Yàlla suturaal ko si. Kon alhamdulilahi rabbil alamin nañuy wax ñun waa Ramdaan. Billaahi kontaan nañ trop. Démb dafa kontaan ba dafa woo Sadio directement. Billaahi Sadio na ko incha Allah dinaa ñëw Vogue. Gars yi, incha Allah Sadio day ñëw Vogue, nañ ko pare ñun ñëpp ñu génn dem Vogue xaar fa Sadio Mané. Xam naa moom képp ku teelu lu jënd bee doo gis Sadio. Barki Serigne Touba, bientôt Sadio ak Wally Seck Vogue.
Yéen ko ànd ak yéen site bu mag bi Univers Info TV. Xam nga Jumeau Afia moom, yéen a moom site bi, yéen a ma gën a xam. Donc ñu ngi leen di jaajëfal. Waaw, ñu ngi ci biir.
Yéen partagé ñëpp, gars yi dugg abonné. Bàyyi nañ jàppalante rek te Yàlla tax, doon benn kese, ànd amul solo. Billaahi, mbégte rek frère Afia.
Ñu ngi leen di jaajëfal. Xam naa beneen occasion dinañ gën a ñëw yaatal ko, ndax lii nii dañuy wane rek li nga xamante ne moom mooy mbégte bi ñuy dund, te ñoom dañoo bokk ci régulateur social bi, c'est des voies autorisées. Donc buy amee tamit dañuy dem waxtaan ak ñoom, ñoom tamit ñu jox ñu li nga xamante ne ñoom ñooy seen wàll ci xew mi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax gars yi, ah di leen jox rendez-vous rek très prochainement incha Allah. Jërë ngeen jëf, peace and love.